Jërëjëf mbokk tëru Pakala FM Nganda ci 104.6. Ginnaaw nag bu ñu leen nuyuwaatee bu baax a baax, ziar leen comme ni ñu leen ko junjee ci subaak léegi nag, suñu gan yegg si nañ ci suñuy plateau. 19h moo jot ba taftal 7 si minute ca Médina Sabakh la jotee. Suñuy gan jugee ko ca Médina Sabakh. Ci biir loolu sax ñu nuyuwaat bu baax a baax kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci la 104.6, 104.6. Suñu gan bokk na ci Moussa Sall di coordinateur communal ci boobule projet. Ñu feggoo ci waxtaan bi ak madame Ndeye Mbacke Ndiaye di présidente Calebasse, jugee ko ci Médina Sabakh. Ousmane Kébé ci Médina Sabakh la jugee ko. Ñu fas yéene nag waxtaane li nga xam ne moo nekk Calebasse. Bu ko defee rek suñu gan, laata may xuus si waxtaan bi, ma bàyyi ak suñu invité ñu nuyoo auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci la 104.6, 104.6. Moussa Sall, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare, coordinateur. Naka waa Médina Sabakh, noo def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu éditeur ak éditrices yi Pakala FM. Donc ñu ngi nuyu ñëpp di wax ne maa ngi tudd Moussa Sall, nekk coordonnateur FESAC, Fédération des jeunes pour action citoyenne bu Médina Sabakh. Tey nag dañoo ñëwoon ci waxtaan ci mbiru calebasse. Donc xam naa ne nañu teeylu rek di leen déglu, incha Allah ñu wax leen li nga xam ne moom lañ leen indil.
Merci beaucoup, jaajëfal ko bu baax a baax Moussa Sall, coordinateur communal ci Médina Sabakh, nekk nag ci projet boobu ñu naan FESAC, di yëngatu ci wàllum calebasse. Toxal naa kàddu gi jox ko ki nga xam ne moom moo nekk Ousmane Kébé. Ousmane, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare. Naka waa Médina Sabakh?
Fay naa la soxna si, bàyyi yéen a ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi nuyu auditeurs yi, auditrices yi Pakala FM yi, di nuyu waa Nganda, di nuyu aussi tamit waa Médina Sabakh. Donc ñun ay ndaw lañ jógee Médina Sabakh, nekk ci kuréel gu ñuy wax FEJAC. Ñëwoon fi tey nag indil leen li nga xam ne nii moom mooy calebasse de solidarité. Kon ci kanam tuuti incha Allahu rabi ngeen teewlu ñu rek ñu wax leen njëriñu calebasse incha Allah.
Merci beaucoup, jaajëfal ko bu baax a baax Ousmane Kébé, moom nag di yëngatu ci projet bu ñu naan FESAC, mu jugee ko ci Médina Sabakh, fas yéene waxtaanee calebasse. Damay toxal kàddu gi rek jox ko soxna si ñu naan ko madame Ndeye Mbacke Ndiaye, moom présidente calebasse di yëngatu ci Médina Sabakh. Madame Ndeye Mbacke Ndiaye, noo def, naka koor gi?
Sant Yàlla bu baax, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di wax asalaamaaleykum waa Nganda, di nuyuwaat di wax ne waa présidente calebasse bu Médina Sabakh Ndeye Mbacke Ndiaye moo leen di nuyu, di leen bëgg ñëw wax leen rek ci njëriñu calebasse incha Allah ci kanam.
Jërëjëf, ñooñu ñoo nekkoon suñuy gan. Bokk na ci Moussa Sall, coordinateur communal di FESEC de projet boobu nekk ca Médina Sabakh, feggoo ci waxtaan bi ak Ousmane Kébé, moom tamit ci projet ba lay yëngatu. Madame Ndeye Mbacke Ndiaye kenn la ci présidente calebasse, bokk ca commune Médina Sabakh, ñoo nekk suñu gan. Ñu fas yéene waxtaanee nag calebasse. Tout d'abord sax dañuy dooree ci FESAC. Moussa, foofu la ñuy commencé. D'abord, lan mooy FESAC?
Waaw, FESAC dafa nekk benn structure boo xam ne benn association boo xam ne muy FESAC mooy abréviation bi, maanaam mooy kii bi, cycle bi, mais mu ngi tudd Fédération des jeunes pour action citoyenne. Ku wax action citoyenne nag, le moo ëmb lépp. Dañoo nekk ay jeunes juddoo Médina Sabakh, yaroo Médina Sabakh, gis ne suñu gox kenn mënut a jógee fenn ñëw defaral ñu ko, ñun rek ñoo ko mën a defar. Moo tax ñu jóg takkaayu defar benn kuréel boo xam ne moom la ñu tuddee FESAC, Fédération des jeunes. Maanaam képp koo xam ne jeune nga rek, nekk biir commune de Médina Sabakh rek, bokk nga ci li nga xam ne mooy fédération boobu noonu. Fédération boobu nag bañ ko sampee 2018 lañ ko taxawaloon. Ngir lan? Ngir lépp loo xam ne tey jii mën na jëmale suñu gox kanam rek, ñun ndaw ñi ñun ñoo koy porté, ñun ñoo koy jël def ko suñu xeex. Tey boo xoolee FESAC ba mu juddoo ba tey, macha Allah, ngàcce ngaalaama, mu ngi def ay réalisation Médina Sabakh. Bu ci gën a mujj rek mooy armeel yi nga xam ne Médina Sabakh amutoon clôture. Tey FESAC ak ñi nga xam ne bonne volonté yi leen jàppale nañ ba clôture, set setal yi ñoo ko doon def Médina Sabakh. Lépp loo xam ne daal développement la, appareil éco bi bañ ko bëggee Médina Sabakh tamit noonu leen def ba suñu yaay Ndeye Soxna Sow may ñu ko. Donc muy nekk loo xam ne yoon tamit bu yàqoo FESAC day jóg. Lépp loo xam ne daal tey ji action citoyenne la rek, FESAC xaaru si kenn, day jóg pour liggéey li nga xam ne moom mooy Médina Sabakh jëm kanam. Léegi nag boo ñu defee loolu, di liggéey si loolu, di liggéey si loolu, si leen dem ba nga xam ne nag gis neen loo xam ne macha Allah amal na solo suñu askan, mun na développer suñu askan. Moo tax ñu ne xaaral ñu jëm ko indi suñu gox. Ngir lan? Ngir mën a suqali suñu gox.
Donc bu ñu ko tënkee rek, FESAC mooy benn association boo xam ne Médina Sabakh mooy suñu yitte, moo ñu ñor, moom la ñu bëgg a suqali jëmale ko ca kanam. Moussa, ma bàyyi la, wala Ousmane Kébé, ma bàyyi la nga dolli ci li nga xam ne moom la Moussa Sall jot a tëgg ci li nga xam ne moom mooy FESAC.
Waaw soxna si, ñoo ngi lay nuyu bu baax, alhamdulilah, di wax ne FEJAC fédération bi, comme ni ko Moussa waxee rek, buy yëngatu ci li nga xam ne nii moom mooy wàllu action sociale. Kon donc Médina Sabakh boo fa taxawee ne FEJAC, kenn naatable ko fu mu toll nii. Defe naa ne ñëpp xam nañ FEJAC, xam nañ aussi tamit li nga xam ne nii njëriñ bi muy apporter waa Médina Sabakh yi. Lépp loo xam ne nii lu baax la, lépp loo xam ne nii aussi tamit ñu ngi ciy yëngatu rek, doon na loo xam ne askan bi yëpp la amal, lay amal njëriñ.
Parce que nekkuñ ci suñu côté ñun kese, nekkuñ ci keneen, waaye askan bi kese lañ fa nekkal. Li nga xam ne nii tamit moom mooy li nga xam ne nii mooy lépp loo xam ne nii rek lu jëmal kanam Médina Sabakh la rek, ñun daal ñun ñoo ngi ci. Du parti politique, du beneen loo xam ne nii tamit ànd nañ ci loolu noonu, mais daal lépp loo xam ne nii daal luy doxal Médina Sabakh la, jëmal Médina Sabakh kanam daal moo tax a jóg FEJAC, macha Allah.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax, Ousmane. Moussa, ñu delloo suñu loxo sànq ci ginnaaw, ñu ngi naan dañuy waxtaanee calebasse. Bu ñu nee calebasse nag, bu ñu ko tënkee muy leket. Defe naa ne leket sax moom mën na firi boppam, wala auditeur wala auditrice yi ñuy déglu ñoo ñu gën a xam lan mooy leket, njëriñu leket, aada ñu koy faral di def ci leket. Tey lan ngeen jës rek dugg ci li nga xam ne moom mooy calebasse di leket?
Waaw, macha Allah, Aïssatou, dafa mel ni yow sax wax nga dèjà li nga xam ne mooy njëriñu calebasse, njëriñu leket. Tey boo xoolee, mënoon nañu jël bool, wala ñu jël gënn, wala ñu jël ku leneen, mais dañoo dem jëli leket. Leket mu am signification boo xam ne ñun ba ñu nekk après ndaw, dañ ko daan gis suñu yaay wala suñu maam yi daan ko yor seen kër yi, di ci def, di ci dem marché, ñii di ci def seen ay soow, ñii di ci def ay seen i meew. Mu nekk loo xam ne dafa daan te dafa nekk benn jumtukaay boo xam ne day law. D' abord concept leket bi foofu la njëkk a jógee. Comme dañoo bëgg ñun suñu liy law, ñooy nañ jël li nga xam ne day law, mais jël li nga xam ne tey jii jéggaane wuñ ko fenn, mais suñu maam yi ñoom ñoo ko yoroon, ñoom ñoo ko doon jëfandikoo. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Depuis nit ñi nekk fi ba tey, génération bu ñëw tey jii da ngay utiliser li nga xam ne mooy leket. Tey jii suñu soxna yi am na si ñoo xam ne leket la ñuy jël di ko ndugg marché, te leket boo ko jëlee ba aj ko sa kaw bopp, képp koo xam ne yunduwul ci kaw leket boobu doo xam lu ci ne. Kon leket nekk na loo xam ne benn day law, ñaar am na sutura, mais nekk na loo xam ne lii maam yi ñoo ko fi indi. Moo tax nag ñu jël ñun suñu projet bi tuddee ko calebasse de solidarité. D' abord calebasse de solidarité fu mu jógee mooy Agribio Service, ñoom ñoo nekk Thiès. Ñoom benn ONG la, ñoom ñoo lëkkoog ak ñi nga xam ne mooy Action Carême Suisse. Ñoom ñoo ñëw xool, jàngat, xool ne ñun suñu dëkk yi dañoo sonn. Tey ji pour nga jàppale leen, nan nga mën a def? Mënoo yëkkati xaalis jox leen, parce que bëri na ay ñu ko fi doon def, mais boo xoolee du mujj, du am mujj gu rafet. Ñu ne léegi nañ leen jàngal nu ñuy nappee. Moo tax
May la jën, jàppale nu ñu nappee ko gën.
May la jën, jàngal ko ñuy nappee moo gën. D' accord, ñu ne léegi dañ lay jàngal nu ñuy nappee, dëkk ci di la may te avancé woo amul njëriñ. Mais nag ñun dañuy indi calebasse. Ñun nag suñu calebasse bokkut ak leket yi nga xam ne moom ngay gis. Suñu calebasse bu ñu ko tegee ba pare, dañuy jël morceau bu weex muur ko. Morceau bu weex boobu tamit dafa am lu muy mandarga. Parce que dañ jàpp ne ñun lan moo gën a tax sax ñu gën a dellu ginnaaw, mun naa wax ne bañ a juboo, bañ a ànd, bañ a booloo. Coupe d'Afrique bi ñu génn wane na ko. Boo xoolee ba ñu booloo, Sénégal ñëpp takku dem neen jël li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi, jël neen ndam li. Kon jàpp nañ ne ñun bu ñu booloo doon benn, morceau bu weex boobu xol yi weexee ko noonu, ñu jël morceau bi muur ko, mu nekk mu nekk ci biir leket gi, kenn xamu ko.
La voix du
Jàpp nañ ne lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci développement deen ko mën a am. Xam naa ne jigéen ñu Médina Sabakh yi ñu ngi may déglu, ñoom xam neen li nga xam ne tey jii nii njëriñ bi nga xam ne calebasse de solidarité mu ngi koy def. Léegi nag bu ñu dajee suñu leket, former groupement, mun nañ nekk juróomi nit, mun nañ nekk 10 nit, mun nañ nekk 10 jigéen, nu ñu mënta doon rek, neen jàpp ne ñun bëgg neen calebasse rek, ñu dem jënd suñu leket, jënd suñu morceau bu weex muur ko. Donc foofu lay yemagum, bàyyi ki nga xam ne mooy Kébé, moom mu gën a dugg si bi nga xam ne nag nan lay doxee. Mu gën see dugg.
Am na solo bu baax a baax, Moussa Sall, coordinateur, moom nag mu nekk coordinateur communal ci Médina Sabakh ci projet boobu ñu naan FESEC, nekk tamit di yëngatu ci wàllu calebasse solidarité, di leket ak dimbalante. Bu ko defee Ousmane Kébé, yow tamit yaa ngi ci biir di yëngatu. Sànq dégg nga ni ko Moussa waxee, muy leket goo xam ne aada ak cosaan la, yëfi maam la, ñu jël morceau bu weex muuree ko ko. Man jàngat naa ci sax ne même pied d'égalité, maanaam ñëpp ñooy tolloo la ci weex bu weex boobu noonu. D'accord, léegi Ousmane, bu ñu ci biir loolu tey yéen a ngi ci, bëggoon nañoo xam principe bi.
Dëgg la.
Ku bëgg a bokk ci, naka ngeen def d'abord? Lan moo leen may idée bi ngeen créé calebasse? Lan moo ne pour Moussa wax na ko, bàyyi fi bool, bàyyi fi lu ne, paanang fi, boolang fi, ah, ndab lu fi mag ñu bàyyi woon, ndab mi ngi fi, ngeen jël leket, jëlaat morceau bu weex teg ko ci. Ak tey yéen naka ngeen koy doxalee? Ku bëgg a bokk ak ku bëggoon leket, nu muy def?
Waa, jërëjëf soxna si, question bi am na solo trop. Fi Moussa daanelee rek foofu lay jëlee. Nga wax léegi nii ci wàllum principe yi ngay wax noonu. Ndaxte suñu calebasse bi kenn uppalewul ne comme néeg la rek, ndax néeg boo gis rek daanaka ñeenti koñ moo ko téye. Ci biir ñeenti koñ yooyu noonu, fi ñuy dalee mooy solidarité d'abord. Leket gi dafa war a doon loo xam ne ñëpp a war a solidaire, ñu jàppalante ci suñu biir. Beneen bi ci tegee mooy beneen ponk bi moo nekk équité. Équité bi mooy tolloo bi, ñëpp a war a tolloo. Kii amul nii la toll, kii amul nee la toll, mais leket gi bu ñu ci xasee ñëw rek, ñëppay décider ndoo, ñëppay xàccandoo, ñëppay doorandoo. Beneen bi ci tegee mooy confidentialité, mooy lépp loo xam ne nii dafa war a am ci leket gi rek, sutura la war a doon, waruñ ko génnee di ko wejaane feneen. Beneen bi aussi itam mooy transparence bi. Bu ñu waxee transparence, moom mooy leeral gi. Lépp loo xam ne nii am na ci calebasse bi, muy luy dugg wala luy génn yëpp, dafa war a doon loo xam ne nii dafa war a leer. Fi may ñëwaat nag mooy Ci wàllum bokk bi, mën nañ jàpp ne calebasse gi, képp koo xam ne nii da nga ciy bokk rek, sa naftu bakkan nga ciy ñëw bokkee si. Kenn du la xëcc ci loxo ne la kaay nga bokk ci calebasse bi. Xam naa ne loolu du ma ci xuus lu bari, waaye bis bu ñuy defee calebasse, ñi ko soxla, bu ñu leen installé, diñ leen wax règlement intérieur yi. Fi may ñëw rek mooy ci wàllu AVA yi, moo nekk wàllu yoor bi. Moussa li mu wax léegi dafa am solo. Nee na bu ñu tegee calebasse bi, dañuy jël malaan gu weex gi lal ko. Wax na lan moo tax ñu def malaan gu weex gi. Ginnaaw loolu nag dañuy yoor. Wax naa fi léegi ne dañuy équité dafa war a am. Yoor boobu noonu tey bu ñu toogee ci calebasse, bu ñu waxtaanee ba waxtaan bi jeex, li ñuy def mooy kenn ku ci nekk la nga yor te attan ko, moom ngay génnee ñëw dugal ko ci calebasse bi, kenn du la xamal dara. Mooy AVA, mooy apport volontaire anonyme. Mooy li nga xam ne nii rek yoor ci sa teyu bakkan, li nga xam ne nii am nga ko te yéene ko calebasse, loolu ngay génnee def ko. Parce que tey du ñu wax ne dañuy cotiser. Suñ doon cotiser 500 500, am na ci koo xam ne nii tey du ñëw parce que yorul 500 francs bu mu indi. Am na ci koo xam ne nii dina ñëw, c'est parce que dafa am ku mu leb indi 500 francs boobu noonu. Waaye loolu ñun duñ ko def. Calebasse bi lu muy demandé mooy ginnaaw bu ñu ci lalee morceau bi, bu ñu waxee ba pare, yoor bi ñuy def mooy kenn ku ci nekk la nga am nga indi ko, nga dugal ko ci calebasse bi. Beneen bi mooy dañ am na lu ñuy wax MAF, mooy mécanisme d'autofinancement. Boobu moom mooy wàllu njënd ak njaay. Ginnaaw bu ngeen yooree ba am ci xaalis, waxuñ ne kese yoor bi rek sax moo lay may xaalis ci calebasse bi. Am na ci aussi tamit ay prestation de service, am na ci aussi tamit ay dons. Loolu Ndeye Mbacke après moom xam naa dina ci ñëw. Mais MAF bi mooy wàllu njënd ak njaay bi. La ngay dem di ko jëndee ca boutique ba, boutiquier bi di ci am weccet, yéen waa calebasse gi war ngeen mobiliser wu dem jënd ko ci boutique ba ci prix en gros, ba nga xam ne nii tey bu ngeen dellu si waatee tey, intérêt boobu noonu boutiquier bi daan ci am, mën ngeen ko am ci calebasse bi, bàyyi ko fa. Te ba pare aussi itam mën ngeen ko di leblante ci seen biir. Tey bu ngeen jëndee tey omo, ngeen dajale ko, kenn ku ci nekk dañu jox la sa takk omo, nga dem, dañ la koy lebal, moo xam 15 jours, moo xam 15 fan, moo xam 7 fan. Su paree nga ñëw fayaat, bénéfice ba ngeen cey am day desaat ci biir. Beneen bi mooy madd. Li ñuy wax madd mooy du madd bi ñuy lekk nag. Waa Médina Sabakh yi ñu ngi may dégg, ñoom xam nañ luy madd. Boobu mooy mécanisme d'autodéfense. Comme tey jamono corona bi nga xam ne nii jotoon na fi jaar ci ginnaaw, nga xam ne lépp a sooxee woon, demoon nañ bay tëj frontière yi ba nga xam ne nii sax Gambie pour nga dugg fa jënd fa dara mu ñëw Sénégal sax c'est tout un problème. Maintenant jamono boobu noonu bu jotee, mën ngeen boole seen doole, am seen xaalis, dem fenn jënd Kaolack benn saako suukar wala soit moo xam lu ngeen mën a jënd, ngeen indi ko. Waaye su ngeen ñëwee, fexe leen ba bu leen ci am bénéfice. Xam nga wax naa fi MAF léegi dafay am bénéfice, mais madd du am bénéfice. Li ngeen jëndee saako bi, bi ngeen dajee transport beeg lépp loo xam ne ni génnee ngeen ko rek, moom ngeen koy joxe waatee ci seen biir, ba nga xam ne bu dellu si waatee, loolu li ngeen ko jëndee woon, loolu ngeen di amaat. Loolu moo nekk madd. Beneen bi aussi tam mooy crédit solidaire. Su ñu waxee crédit solidaire, mooy leket gi ndimbalante rek moo ko tax a jóg. Crédit solidaire bii nii moom mooy ci wàllu bor, mais boru njàqare lañ ko tuddee. Bor bi nag nekkul ne lu la neex rek ngay xew la ñëw leb ci calebasse yi, déedéet. Suñu calebasse doxeewul noonu. Suñu calebasse ni muy doxee mooy su fekkee ne da nga am boru dépense, mooy njël li nga xam ne nii moo nekk ci kër gi mu sooxee, mën ngaa dem ci présidente ba dis ko sa soxla, mu yëkkati xaalis jox la pour nga dem régler say problème mu dépense. Beneen bi ci tegee mooy wàllu éducation, njàngum xale yi. Su fekkee ne njàng mi xale bi dafa war a def inscription wala mu war a am dem jëndi kaye, amoo loo jëndee kaye, war ngaa mën a dem ci calebasse ba leb fa ñëw jëndal sa doom kaye, boo amee nga ñëw delluwaat. Beneen bi aussi tam mooy wàllu santé, mooy li nga xam ne mooy wér-gu-yaram. Nit ki bu feebaree wala nga am sa benn doom boo xam ne feebar na nekk ci kër gi te nga bokk ci calebasse ba, am nga sañ-sañu dem ca présidente ba fa ñuy lebee, nga dem ci moom leb fa xaalis ñëw fay sa ordonnance. Bu kooku wéree si jàmm, incha Allahu rabbi, nga ñëw dellusiwaat, wala boo amee nga ñëw dellusiwaat li nga xam ne ni loolu nga leb. Kon donc ñun suñu calebasse bii nii du yëfu caaxaan, du yëfu tappale, du dara, mais loo xam ne nii dañ ko teg ci yoon. Amul ndeyale, amul leneen ak leneen ak leneen, mais ci ñett yi kese mooy dépense bi ma la wax, éducation ak wàllu santé bi. Yooyu kese ci lañ mën a leblee. Beneen bi loolu daal defe naa ne foofu laay yemagum en attendant, bàyyi waale sama naataango yi ñoom ñu continuer.
Am na solo bu baax a baax, Ousmane. Ci biir loolu sax dañuy ñëwaat sànq delloo suñu loxo ci li nga doon expliquer. Tey ki ci bëgg a bokk, dañuy yor.
Waaw.
Sutura lay doon. Ba par exemple man bokk naa, membre laa ci calebasse bi, ma ñëw yor 10 dërëm. Keneen yor 15, keneen yor 100 francs, keneen yor 500, am ku ñëw yor 5000. Ki yor 10 dërëm ak ki yor 5000 ñooy tolloo la ñoom ñëpp?
Ñoom ñëppay tolloo.
Ñoom ñëpp ñooy tolloo.
Ñoom ñëppay tolloo parce que lii dañoo wax ci ca njëlbéen ga ne dafa am ñeenti ponk yu ko lal. Dafa am solidarité. Muy dimbalante ci seen biir. Moussa wax na ko léegi lu am solo. Nee na gis nga ni malaan gu weex gi nu mu mel, noonu la xol yi war a setee. Kon bu xol yi setee, defe naa ne lépp lu waay di def rek waroo xool kee li muy def. Waaye nag bu fekkee ne man calebasse bi dama cee bokk, yor 10 dërëm, yor 5 dërëm, te bu ma amee soxla ñëw dellu si ci calebasse bi, Wax dëgg Yàlla, boo amee 5000 francs war nga ko cee mën a yor. Kon donc loolu laa amoon li ma ci apporter.
Donc daal calebasse gi moom mooy calebasse dimbalante, muy leketu ndimbalante, comme ni koy gars yi di waxee. Bu ko defee ma bàyyi ki nga xam ne moo nekk Moussa Sall, coordinateur, moom tam mu yokk ci li nga xam ne yaa ngi ko doon jëm expliqué sànq. Moussa, looy dolli ci loolu?
Waaw, da nga Kébé dafa wax lu am solo. Maanaam question bi nga laajte yow dafa nekk question boo xam ne jigéen ñi ñëpp ñu koy laaj un peu partout fu ñu dem rek. Dañuy laaj parce que ñun nag suñu zone yi, ñun ñu suñu gox yi ni ñu bindoo, ñun lu ñu xamoon mooy teg yi nga xam ne moo fi doon am samedi bu nekk, ñu dajee, ku ci nekk joxe 40 wala ku ci nekk joxe 50. Mais loolu boo xoolee dafa am ñoo xam ne dañ leen daan boddi. Maanaam man bu fekkee dama dëkk ci koñ bi, yoruma 50 semaine bu ne, man moom mënu ma bokk ci teg boobu. Kon damay dem boddi. Ñu ne boddi wante boobu nag warta am suñu xeet yi. Nan la ñuy def? Mooy dañuy fexe ba nga xam ne ñu am équité. Équité mooy lan? Mooy ñu tolloo ñun ñëpp. Suñu xasee ba dugg ci leket gi, ñun ñëpp ñoo yem. Doo xam ko am ki, doo xam ku ñàkk ki, doo xam ku ëppale kenn. Mais dañuy yoor ñun ñëpp, ki nga xam ne daal lépp loo xam ne am nga ko te attan ko te yéene ko, nga yor ko ci calebasse bi. Suñ ko xasee ba yor na bay compter, kenn du xam Moussa Sall moo yor 50 wala Kébé moo yor 100 wala Ndeye Mbacke moo yor 20, mais lépp ñoo koy séddoowaat suñu biir. Mel na ni yow mi nga xam ne yaa dëkk ak nit ki, ngeen bokk benn koñ, yow nga am dépense weer, moom amul dépense benn fan. Xanaa bu dul dara sax di nga ko may na ko benn fan bii nii nga dépensoo ko. Leket gi nag loolu moo ko tax a jóg, fexe ba suñu gox yi, ñun ñi nga xam ne am nañ tuuti, ñu fexe ba ñi nga xam ne amuñu, ñu ñoddi leen bañ tolloo niveau de koom-koom. Loolu moo tax a jóg li nga xam ne mooy calebasse solidarité.
D'accord, am na solo bu baax a baax. Mbokk Pakala FM Nganda, ñu fàttali ñu ngi dalal Moussa Sall, coordinateur communal commune bu Médina Sabakh la, Ndeye Mbacke Ndiaye, présidente calebasse ca Médina Sabakh, Ousmane Kébé Médina Sabakh la ñu jugee ko.
Ngoyane TV, la voix du Sabax.
Ñuy waxtaane nag calebasse solidarité di leket ak dimbalante, nag la ñuy def ba ñëpp gis ci seen bopp ci développement wu Sénégal, rawatina ci biir commune bu Médina Sabakh jàpp biir arrondissement ba. Léegi léegi rek mbokk ñu ñëw ci ñaareelu partie émission bi.
Pakala FM, Pakala FM, Pakala FM, Pakala FM.
Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Waa Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Xam naa boo ko seetloo ba ca biir, gis ne jigéen ñi ñoo yor réew mi. Mbootaay bu ñëpp di soow fii, jigéen ñaa leen doole. Fii lu fi riir ba ñëpp di ko coow, dinañ ci ràññee loxol jigéen ñee. Bépp projet bu développement bu antoo, jigéen ñaa nga ca biir. Bépp projet bu développement bu antoo, jigéen ñaa nga ca biir. Bépp secteur développement, jigéen ña dugg nañ ca. Bépp projet bu développement bu antoo, jigéen ñaa nga ca biir. Bépp secteur développement, jigéen ña dugg nañ ca. Lu fi riir ba ñëpp di ko coow, dinañ ci ràññee loxol jigéen ñee. Xam naa ne jigéen ñi ndax njaboot gee di dem ca seen école ya.
Mbokk tëru Pakala FM Nganda, ñu fàttali ñu ngi dalal Moussa Sall, Ndeye Mbacke Ndiaye ak Ousmane Kébé, ñuy waxtaane nag calebasse solidarité di leket ak ndimbalante ci biir commune bu Médina Sabakh. Ci biir loolu sax damay delluwaat ci Moussa Sall. Moussa, sànq ñëw nañu ci li nga xam ne nag moom moo nekk yor gi ak ñi nga xam ne moom moo ñëpp ñoo ciy tolloole. Tey bu ñu ñëwaatee ci tey, ku bëggoon am calebasse, maanaam tey koo xam ne dafa bëggoon nekk présidente, seen bureau yi naka lay doxee? Parité bi mi ngi ci biir wala jigéenu kese lay doon, góoru kese lay doon, góor ak jigéen mos nañ bokk, exemple?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, calebasse moom dañ ko ñëw pour askan bi rek. Askan bi nag boo ko waxee doo bàyyi góor, doo bàyyi jigéen, parce que ñun ñii di wax ay membre calebasse lañ, dañoo bokk ci ay calebasse. Dafa am calebasse mixte, maanaam calebasse boo xam ne ay góor ak ay jigéen ñoo ko bokk. Am calebasse boo xam ne calebasse góor kese la, am calebasse boo xam ne calebasse jigéen kese la. Tey ji calebasse góor kese mën neen am suñu atelier ñun, ñu ne ñun ay tailleur lañu, ay atelier tailleur lañu yor, ñu ne neen samp suñu calebasse suñu biir atelier, di dimbalante suñu biir, di yëkkati suñu koom-koom suñu biir.
Tey jii mun nañ nekk groupement jigéen, ñu ne ñun dañoo bëgg a def suñu calebasse. Calebasse nag, pour nga am ko yomb na. Suñuy numéro téléphone rek la ñuy bàyyee, nga woo ñu, ñu ñëw sampal la. Jàngal la nan la ñuy samp, nan lay calebasse di doxee, expliquer la lépp te doo si fay ñaar dërëm. Ñun doo ñu fay, laajuñu, xaaruñu ci yow dara. Te ñun nag lu ci gën a neex mooy cerise sur le gâteau, mooy dañuy fexe sax ñun jël xaalis di la abal pour nga liggéey.
D'accord, mais
Parce que ñun lu tax ñu lay abal loolu mooy dañoo jàpp ne comme dafa am loo xam ne moo fi nekkoon ni nit ñi, jigéen ñi daan sonn di fay di ci teg. Ñun bu ñu la abalee tey jii, bu ñu la abaloon 100 000 francs tey jii, soo liggéeyee 2 weer, 100 000 francs nga ñuy delloo, doo ci teg benn intérêt. Parce que ñun suñuy calebasse nag dafay bañ intérêt.
Day bañ intérêt.
Day bañ intérêt. Bénéfice daal am na, mooy maf bi nga xam ne moom la Kébé doon wax, jënd ak jaay bi. Su ñuy demee Farafeñe wala ñu dem fenn jënd suñuy bagage, su ñu ñëwee mën nañ ci teg li nga xam ne mooy bénéfice. Waaye nag lebal la 100 nga teg ci 50, loolu moom calebasse da koy bañ. Tey ji leb boobu nga xam ne moom moo am suñu biir calebasse, képp koo xam ne lebal nañ la, muy boru njàqare, maanaam muy ordonnance, wala muy jàng xale yi, wala muy li nga xam ne mooy dépense, bu ñu la lebalee 1000, 1000 boobu ngay delloowaat. Mécanisme autofinancement tamit, bu ñu demee ba leket gi am xaalis, ñu ne tey nañ financé benn jigéen mu dem liggéey, ñu yëkkati 100 000 wala 80 000 ne la demal nga liggéey, fekk yaa ngi yor sa table di jaay marché, suñu la lebalee 80 000, soo ñëwee 80 000 yooyu ngay delloowaat. Doo ci teg benn intérêt. Parce que dañoo jàpp ne intérêt boobu, bénéfice boobu noonu mu am, soo ko tegalee intérêt, mooy intérêt bu mu lay joxaat. Kon kooku suqali woo ko.
D'accord.
Loolu moo tax moo ñu suñ calebasse ñu.
Mais ci biir loolu, Ousmane, kii Moussa, ndax tey boo bëggee bokk ci calebasse bi, da ngay jënd carte membre wala doo jënd carte membre?
Waaw, di nga jënd carte membre. Maanaam calebasse bi tey, bu ñu demee, bu ñu la sampalee calebasse ba pare, dañ lay falal li nga xam ne muy bureau.
Bureau.
Calebasse bi ne day am présidente, am secrétaire, am trésorier. Mi ñetti nit ñoo xam ne trésorière bi moom mooy denc xaalis bi. Secrétaire bi mooy bind kan mbiru xaalis la. Xam nga ne ndaween ndaween yeeg yooyu ñu ngi may déglu, mbiru xaalis dafa xaw a doy waar. Donc xaalis dafa am koo xam ne mooy bind. Présidente nag moom mooy personne morale, mooy ki nga xam ne mooy jiite calebasse bi. Léegi nag yow boo bëggee bokk ci ñun ngay jaar bokk. Boobu bu ñu koyee ba pare nag, léegi ñu def suñu boo xam ne carte de membre, ne ñun nag dañuy samp suñu carte de membre. Képp koo xam ne bëgg nga bokk suñu calebasse, carte membre bi mën nañ la ko jaayee 100. Mais bu ñu la ko jaayee 100, xaalis boobu noonu day delluwaat ci calebasse bi. Nekkul xaalis boo xam ne day dem tëdd banque. Neen ma baal, mais ñun nag su xaalisu calebasse moom du dem banque, parce que xaalis bi dañ koy liggéeyee suñu biir. Xaalis bi day circuler suñu biir. Suñu paree rek, gi nga jour bu ñu sampee suñu calebasse ba yoor compter, suñu amee benn 1000 sax, denn neen dem jëndee ko benn bagage, mën nañ ko jëndee saako omo. Ñu teg fa ay takk-takk, ku ci nekk yóbbu takk. Ñu ne tey leen daje woon samedi, samedi bii di ñëw, képp koo xam ne joxoon ne takk omo bu jar 50, sooy ñëw na nga indiwaale 50.
D'accord.
Suñu junne bi day ñëwaat, xam nga junne bi nga xam ne jëndee woon nañ ko omo bi ñëwaat na ba pare nag ñu tegaat Am bénéfice.
Am bénéfice.
Merci, amaat bénéfice. Ñu defaat ko beneen samedi, defaat ko beneen samedi. Loolu bu ñu ko defee at, 2 at, tey boo xoolee Ndeye Mbacke mii nekk sama wet, boo ko laajee tey ji seen calebasse lu ci ne ci xaalis bëri na, te noonu la ñu tàmbalee.
D'accord.
Loolu daal mooy li nga xam ne mooy liggéey bi.
Am na solo bu baax a baax, Moussa Sall. Xam naa ne damay toxal kàddu gi nag jox ko Ndeye Mbacke Ndiaye, moom nga xam ne présidente calebasse la. Olof lu muy wax, tungu ni du teew ñiy nataal. Defe naa Ndeye Mbacke Ndiaye bu teewee nekk présidente calebasse, moom tam di yëngatu ci calebasse, jiite ay jigéen yu nekk ci Médina Sabakh, bu boobaa bu ñu waxee rek, bu soobee Yàlla dina leer. Olof nee na tungu ni du teew ñuy nataal. Ndeye Mbacke Ndiaye, ma del di nuyuwaat bu baax, di la ziare.
Maa ngi lay fay bu baax, Aïssatou. Di la di ñëw di wax nag njëriñu calebasse ci ñun ñii jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk Médina Sabakh. Ñun calebasse ba mu ñëwee ñu sampal ñu ko, jàngal nañu ni ñu koy amee xaalis ba pare, te jàngal nañu itam nu ñuy defalee suñ bopp. Dem jàngal nañu loo xamante ne nii ñu ni neen daan nañ toog, duñ gisante, duñ daje, te calebasse mu ngi ñuy boole, di boole suñ xol, di boole suñ koom-koom. Léegi ñun calebasse bu ñëwee dinañu jàngal ñu am xaalis. Dinañu jàngal ñu mën defar yenn yi, ndax calebasse jàngal nañu produit yi ñuy defar saabu, jàngal nañu ñuy defar bouillon local, jàngal nañu ñuy defar eau de javel, te loolu yëpp dañ ko daan jëndi. Te ñun léegi nii ñoo koy defaral suñu bopp, jaayante ko ci suñ biir, ñu am suñ bénéfice yi benn, duñ lebi kenn. Te xaalis bi buñ ko dajalee suñ bopp, ñoo koy dajalee suñu bopp. Ku nekk la ko la nga xam ne moo nekk ci xolam, loolu lay ñëw mu def ko ci calebasse bi. Xooluñ ku kenn ku nekk nag, booy ñëw ci leket giñ muur ci ngay ñëw nga yor ci sa loxo, kenn du xam loo ngëb ci sa loxo. Te benn nit yow Aïssatou mën ngaa jógee fee ñëw fekk ñuy def suñ calebasse, nga ñëw ngëb la nga ngëb sa loxo, ñëw ne maa leen ko dimbalee seen calebasse, dugal ko ci biir, kenn xamul lan la. Xanaa buñ sottee calebasse bi dañ naan xëy na ngëb bii diw moo ko fi defoon, waaye xëy na la ñuy wax sax, waaye duñ xam ne ba tey yow lii nga dugal dag ñu koo jox rek ci sa coobare bopp. Calebasse de solidarité, li ko Kébé waxee rek, solidarité la. Ku solidaire munoo yore, munoo bokk ci calebasse de solidarité. Ku patient wut munoo bokk ci calebasse de solidarité. Mooy maanaam ku yàkkamti doo ci bokk. Ndax ki yàkkamti du ci bokk mooy calebasse de solidarité moom séddoowut, day Oote pour ñu jàppalante, dimbalante ci kër gi. Bañ a dëpp njël yi, bañ a tëj njàngum xale yi. Boo feebaree ñu dimbale la nga faju. Te jaboot ku ko dimbale ci doomam buy jàng, dimbale ko ci doomam ju feebar, dimbale ko ci lekk kër gi, jàppale nga ko. Jaboot amul lu dul njabootam. Te ñun jigéen ñi de xam nañ ne calebasse de solidarité am na njëriñ, ndax bu ñu daan dem marché, te marché bi dafa métti, ku nekk xam na marché bi li ci nekk. Te calebasse de solidarité mi ngi ñuy jàppale bu baax. Suñ dajalee ba mu bari, ñu dem jënd suñ benn produit ñëw séddoo ko. Boo demee marché doo jënd loolu, te dépense ba nga daan yóbbu boo demee kon di nga am feneen fu mu la far. Calebasse de solidarité daal, ñun jigéen ñi Médina Sabakh ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax nag. Wax dëgg Yàlla.
Am na solo bu baax a baax. Ñoom jigéenu Médina Sabakh ñu ngi gis seen bopp ci leket ak dimbalante. Ci biir loolu sax, madame Ndeye Mbacke Ndiaye, présidente calebasse la ca Médina Sabakh, yaa ngi koy wax sànq ci say biir wax, tey jaaxleetu leen saako omo jënd ko ñu lebal la takku omo 250, amul bàcc, dem lebi omo ci borom boutique bi, mu ne la yaa ngi fi yoroon eau de javel fayegoo ko, wala yaa ngi fi leboon eau de javel fayegoo fa, loolu jeex na. Mais si kaw table bi damaa gis ngeen teg fa ay saabu, mu mel ni yéen a ko defar.
Waaw, saabu bi ñun ñoo ko defar ca Médina Sabakh.
D'accord, yéen a koy jëndal ci seen biir wala mën ngeen ko jaay ku ci bokkul?
Mën nañ koo jaay ku ci bokkal. Mën
Da ngeen koy leblante ci seen biir par 15 jours, par une semaine, par un mois?
Waaw, ça dépend ci niñ ko Waaw, ni ñu waxtaanee ba jubóo rek.
waxtaanee ba jubóo. D'accord.
Waaw, saabu bi saabu fóoteekaay am na ci, saabu sangookaay am na ci.
D'accord, am na saabu sangookaay, am na saabu fóoteekaay.
Waaw.
Donc man mi dëkk Nganda, waa Médina Sabakh mun nañ ma lebal saabu?
Yow mi dëkk Nganda, waa Médina Sabakh mën nañ la lebal ci saabu ci ay condition bu.
D'accord.
Nga bokk ci calebasse.
Ma bokk ci calebasse.
Waaw.
Mais su ma bokkul du ñu ma lebal.
Ñu jaay, dañ lay
Mais d'accord, léegi am na benn calebasse boo xam ne Sall moo ko jiitee, ma bokk fa, Kébé defar saabu, ma dem ci jógee ko ci boobu dem ci lebal ma. Yéen ñaar du ngeen leblante, ku ci bokk rek mooy leb, ku ci bokkul du leb.
Waaw, ku nekk ci calebasse ba nga bokk, foofu lañ lay lebalee saabu, foofu lañ lay lebalee daal la ñuy liggéey ci calebasse bi nga bokk.
D'accord daal, donc ku bëgg a sangu ci saabu yi waa Médina Sabakh wala nga bëgg cee fóot, faaw nga bokk ci kalabaasu Ndeye Mbacke Ndiaye.
Waaw.
Sangu ci mbaa nga fóot ci. Am na solo bu baax a baax. Mbokk yi, ñu fàttali ñu ngi dalal Moussa Sall, coordinateur communal ca commune bu Médina Sabakh, Ndeye Mbacke Ndiaye, présidente calebasse la ca Médina Sabakh, ak Ousmane Kébé. Ñoom nag ñuy yëngatu ci wàllu calebasse, di nag loo xam ne leket ak ndimbalante suñu ko tënkee faram-fàcce ko ci kàllaamay wolof noonu lay doon. Ci biir loolu sax damay delluwaat ci ki nga xam ne moom moo nekk Kébé. Kébé, sànq wax ngeen ko ci seen biir wax, tey bëggoon naa xam tamit ñi nga xam ne tey dañoo bokk ci calebasse, jënd nañ carte membre, ñëw nañ, dugg nañu ba noppi, yéen da ngeen di dimbale ki ngeen dégg ne doomam dafa feebar, jaaxle na njëgu ordonnance, da ngeen ci jàpp wala doo leen ci jàpp? Da ngeen ci jàpp, d'accord. Naka ngeen ciy jàppee?
Calebasse bi.
D'accord, ki nga xam ne de doom fa bokk ci calebasse bi ba noppi doomam feebar te ñëwul leb ci si calebasse bi, ndax waa calebasse bi dinañ génne 20 000 francs ne ñu ne 20 000 francs mooy ordonnance yi tout, ndax calebasse bi dinañ dem jàppale ko?
Waaw, bien sûr, parce que xam nga ñun fu ñu déparé ba léegi ñun du ñu wàcc suñu yoon. Parce que ca njëlbeen ba nee nañ leen calebasse bi solidarité moo ko lal. Lépp loo xam ne ni dimbalante la rek. Parce que nit ki nekk ci koñ bi sax doomam feebar te bokkul ci calebasse bi, su ñëwee waxtaan ak waa calebasse bi xamal leen ne doomam dafa feebar sax, waa calebasse war nañu yëkkati xaalis lebal ko, mu dem faji doomam. Asuma la ki nga xam ne nag moom mu ngi ci biir calebasse bi, rusa ñëw ci nit ki wax ne sama doom dafa feebar.
D'accord.
Waa calebasse bi une fois ñu xam ne kii doomam dafa feebar rek te ñëwul wax ko, war nañu mën a dekkee sa xaalis yóbbu ko jëndal ko ordonnance jox ko, parce que lépp ci solidarité lay tënku.
Am na.
Beneen bi may wax rek mooy ci ki nga xam ne ni bokkul ci kii bi, comme ni Ndeye Mbacke wax léegi rek ci wàllu saabu yi, pare idem ci njënd ak njaay mi, parce que tamit bu ñu jëndee soble ci suñu biir di ko séddoo, nit jógee fële bëgg a ñëw aussi tamit leb ko, duñ ko lebal mais dañ koy jaay. Comme saabu yi, ki ci bokkul moom mën nañ laa jaay mais duñ la lebal. Waaye namit nag loolu balaa ñu koy def, force ñi bokk ci calebasse bi tamit gis ci seen bopp ba pare, bu desee mën nañ ko génne jaay ko. Léegi nag beneen bi may wax itam mooy ci wàllu calebasse bi aussi tamit daf ci am loo xam ne dañ ko soxla ci membre yi, mooy nit koo xam ne nii tamit da ngay doon koo xam ne da ngay active, koo xam ne tey dara boo ci duggee da nga ciy jéem a dem ba jeex, sawar ci jël engagement pour dugg ci biir. Mais waxuñ koo xam ne nii tey day dem rek seeti, bu subaa nga ne noo damay génn, loolu calebasse téyewu ko, parce que Ndeye Mbacke wax na léegi nee na ku patient moo mën a bokk ci calebasse, mbiram gaawul. Parce que ñiy dajale seen 10 dërëm ak seen 5 dërëm du ko dugal ci calebasse bi, loolu boo ci bëggee am ay millions il faut nga am nga teey def ndànk ba ci kanam. Parce que tamit nag comme garab la rek, parce que garab gi tey bu fekkee ne dafa meññ yëpp du ñu ñorandoo ci garab gi, du ñàkk yu tàbbi. Kon lu mu métti métti tamit dañuy jàpp rek continuer. Beneen bi may wax aussi tamit mooy ci wàllu leb. Leb bi dafa am nu ñuy lebee, parce que comme wax nañ ne mbir mi ci wàllu sutura lay dox, ci wàllu solidarité lay dox, bugguñ nit ki su ñëpp toogee nga ñëw taxaw ci biir nit ñi ne man damaa soxla woon soxla si nangam, déedéet, duñu lebee noonu. Leb bi boo koy def yow bu fekkee da nga am soxla da ngay dem ci présidente, parce que xam naa ne sa question bi nga wax noonu, nit ki bu ñëwee Rus a dem ci calebasse bi, parce que dafa xamul kon nu ñuy lebee. Waaye su fekkee ne xam nga nu ñuy lebee, kon donc ruseel du fa am. Am ngeen présidente bu ngeen tànn teg ko fa. Da ngay jóg boo amee soxla si ñett yi ma wax, mooy dépense bi, njàng mi ak wàllu wér-gu-yaram bi. Soo ci amee soxla, da ngay dem ba ci présidente ba, nga gis ko ne ko: "Man kat dama laa soxla." Mu ñëw, yéen ñaar kese, bu fa kenn nekk. Nga ne ko: "Man nag dama amoon soxla, sama doom dafa feebaroon, waaye bëggoon naa nga aal ma ci calebasse bi nangam." Moom présidente bi sax moom du ànd ak yow de, danaa la toogal xaar ma wala nga dellu sa kër. Moom moo jug dem ba ci trésorière ba yor xaalis ba, ne ko am na ku fi ñëwoon. Même présidente bi sax du wax tur ki nga xam ne moom mooy trésorière bi. Am na ku fi ñëw de, nee na doomam dafa feebar, waaye am na soxla si nangam, 2000, nee na ñu lebal ko mu jënd ordonnance. Trésorier bi dina ko def, bind date bi mu ko def ak heure bi nga xam ne nii tamit kooku moom la fa ñëw leb. Mu yëkkati 2000 yi jox ko présidente, présidente bi dellu ba ca ka leboon, mu jox ko ko. Te leb bi aussi tamit, comme ni ko Moussa waxee léegi rek, suñ la lebalee 2000 doo ci teg dara. Te yow mi nga leb, yow yaa naan man mën naa fay jour nangam. Comme tey ñun ñu ngi ci le 12. Tey nga ne man le 31, le 30 dinaa fay. Même le 30 boobu bu jotee te amuloo loo fayee, dellu si waatal ci calebasse ci présidente bi, xamal ko ne ko: "Man kat maa fi waxoon ne le 30 dinaa fay, waaye ndog-ndog daf maa dal, dama bëggoon ngeen may ma fii leeg semaine ma fay." Loolu leket gi nangu na ko. Ndaxte bu ñu xoolee carnet yi nga xam ne ni dañ leen koy defal après, am na date prévue de remboursement ak date de remboursement. Kon donc tamit forcé wuñ nit ki ne forcément da nga war a fay ci date ba nga wax. Te it problème bi mooy nekkul ne la nga leb forcément da nga war a ñëw nga yëkkati ko joxe ko. Soo ko amul, mën nga ci dugal 200, mën nga ci dugal 400 ba essayer ba bor ba mat, nga xam ne doo ci am benn loraange. Même bu fekkee ne aussi tamit da ngay ñëw pour fay si tamit, noonu ngay jëlaatee xaalis dem ci présidente, présidente bi jëlaat xaalis bi demaat ci trésorière ba, trésorière bi aussi tamit bindaat loolu noonu kese. Kon donc leket gi noonu lay demee, lépp ci sutura lay dox rek, tempo tempo, ba nga xam ne ni kenn ku ci nekk dina gis sa bopp. Parce que tamit gis nañ ci yoo xam ne ni tey yenn yenn projet yoo xam ne ni tey du ma tudd tur, saa yu ñuy ñëwee ci dëkk yi rek da ngay xam ne ni tey am na ñu fi ñëw pour fayeeku. Jigéen ñaa ngi daw de par ci par là di lebi xaalis di ñëw pour indi ko. Te kenn ku ci nekk rek la nga leb, daanaka sa morom dina xam ne diw sàngam leb na nangam. Kooku bu fayul wala mu tukki, ñëpp dinañ ko siiwal ci dëkk bi ne diw tàngam di moo fi leboon nangam. Kon donc loolu sutura amu fa. Ñun suñ calebasse doxewul noonu. Lépp ci sutura lay dox.
D'accord, ñun suñu calebasse doxewul noonu, lépp ci sutura lay dox. Waxuma ko, Ousmane Kébé moo ko wax. Bu ko defee, Ndeye Mbacke dafa am lu mu wax lu am solo, muy wàllu demlante ak dikkalante bi nekk seen diggante, ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci calebasse bi. Ndeye Mbacke Médina Sabakh la dëkk, am na Fat Ndiaye mu dëkk Médina Sabakh, def nañ 10 ans ci biir dëkk bi, romb dasante marché, du ñu nuyonte. Tey ba Yàlla defee ñu bokk calebasse, dañuy demlante ngénte, dañuy demlante cër, yëglante takk, seeti wante, des fois wootante téléphone, envoyé wante message. Donc tamit am na benn côté social boo xam ne mi ngi koy dox, doxu mbokk goo xam ne mi ngi ko créé ci biir loolu, muy loo xam ne tamit lu am solo la. Bu ko defee rek, waa Médina Sabakh ak li ko wër, ñu ngi leen di ñaax bu baax, ñoom tam ñu adhéré wu ci calebasse bi nga xam ne moom mooy Leket ak Ndimbalante. Waaye sànq kii dana ma coordinateur communal, ma ne ko ndax ci biir commune Médina Sabakh ngeen yem wala da ngeen di làbbali ba ci biir région ba buurandi ba ci biir arrondissement, waaw wala déet, Moussa Sall?
Waaw, dëgg la, da nga wax lu am solo si mbiru social boobu nga wax. Parce que foog ma ñëwaat ci tuuti rek.
D'accord.
Maanaam boo xoolee ñun suñu calebasse tey bu duggoon Nganda, tey ngeen xam ne calebasse dugg na Nganda. Maanaam ñun bu ñu dajee jàpp bés ne calebasse tey mooy dajee, dañuy ut thème. Ñoom mun neen waxtaan ci sëy, mun neen waxtaan ci wujjee, mun neen waxtaan ci mbaax, mun neen ñaaxlante waxtaan. Bu ñu waxtaanee ba pare nag, ak bu ñuy yoor, day tëgg, day fecc, day xumb. Maanaam yow mi nga xam ne yaa nekk ci calebasse, boo ñëwee ba xas a toog ci biir calebasse bi, bépp problème boo xam ne amoon nga ko, da nga koy fàtte. Parce que dañuy tëgg bool yi, dañuy fecc, day am
Dem ngeen Ngoyaan sax, parce que bu ñu nee Médina Sabakh dañu naan Ngoyaan.
Day am ngoyaan bu saf sàpp nag. Waaw, ngoyaan googu nag c'est un peu partout dans le pays Sénégal yëpp la. Day tëgg, day fecci, ba pare ñu yoor, mujj gi stress bi nga xam ne sax ndaw si amoon na ko, bu ñëwee ci biir calebasse moom da koy fàtte. Donc loolu mooy am na koo xam ne moom mas ta fecci, mas ta dugg ci biir mbooloo, da nga koy yaatal bu ñëw dugg ci biir mbooloo. Maanaam day am épanouissement, day am ci suñu calebasse. Loolu mooy li nga xam ne mooy côté social bi. Léegi nag, xam nga FESAC moom Médina Sabakh la dëkk naam, waaye calebasse de solidarité ñu ngi ko jëlee Thiès. Mais département de Nioro am na Kaolack ko ñoo xam ne benn ONG boo xam ne mu ngi fa nekk, moom am na calebasse de solidarité. Mais département de Nioro, ñun FESAC ñun ñoo fi nekk. Tey bu ñu sañoon, département bi yëpp day am calebasse, parce que ñun suñu centre d'intervention, maanaam suñu zone yi nga xam ne moom la war a yëngu, mooy ci région de Kaolack lépp. Fépp foo xam ne tey jii nii nit nekk na fa soxla calebasse rek, ñun am nañ capacité ak compétence boo xam ne dinañ ñëw fekk la fa nga ne, sampal la calebasse. Tey jii yemuñ Médina Sabakh, Pakala ñu ngi fa am ay calebasse, foofu sax la ëpp calebasse. Sangam ñu ngi fa am ay calebasse, Poste Kër Ayib noonu, Camara noonu. Maanaam calebasse yi moom commune de Médina Sabakh mun naa wax ne mu ngi waaj a daj. Dañoo bëgg nag mu yegg si commune de Ngayène, Dañoo bëgg mu yegg si commune de Kaymor ba ci Nganda bii nga xam ne sax fii la ñu nekk, bëgg neen Calebasse de solidarité yegg si, parce que dañoo jàpp ne njëriñ kese la.
D'accord, sànq dégg naa la nga ne ci biir région bu Kaolack te Nganda région Kaffrine la bokk, waa Kaffrine mun nañu bokk.
Waa Kaffrine mun nañu bokk. Waa, parce que calebasse moom un peu si Sénégal lépp la nekk. Fépp foo xam ne tey jii nii si Sénégal la bokk, même Gambie sax, pourquoi pas, parce que dañoo jàpp ne lii Kébé daf ko wax léegi, maanaam dafa nekk loo xam ne ñoo xam ne bu ñu duggaan ci dëkk bi rek, yow muy da ngay xam ne am na lu xew tey ci dëkk bi, parce que da ngay gis maire yi di làqatu. Man am na si ñoo xam ne da ngay gis ñuy jaay seen i takkaay, ñii di jaay seen i yére, parce que li nga xam ne leen ko yen dafa diis. Mais calebasse dafa nekk lu oyof loo xam ne comme ni mu ko yenoo gi nga leket, da ngay gis jeeg bi yenu leket, lelleeku leen koy waxee, xaw ma lan, doo ko téye sax. Dafa oyof. Calebasse tamit nii la mel, maanaam da nga ciy nekk, yow da ngay kaf ree, da ngay am xaalis, da ngay liggéey, di liggéeyal sa bopp, di mënal sa bopp. Tey jii Ndeye Mbacke mii, da nga ko jàngal nan lay defaree saabu, da nga ko jàngal nan lay defaree jumbo local. Xam nga jumbo bi fi nekk nii, nit ñaa ngi bëri ñu ngi naan baaxul. Ñun nag jàngal leen ko moom jumbo boo xam ne jumbo boo xam ne jumbo local la, moom la ñu indiwaale nii.
D'accord, Ndeye Mbacke sax après dina ma expliquer, parce que li may seen ci pot bi xam naa ne moom macha Allah.
Jumbo local la.
Ndeye Mbacke yéen a defar lii. Macha Allah, mbokk yi ñu fàttali rek ñu ngi dalal Ndeye Mbacke Ndiaye, présidente Calebasse, ak Ousmane Kébé ak Moussa Sall, ñiy waxtaanee calebasse. Bu ko defee Ndeye Mbacke, xam naa ne moom dafa xiif, koor gee ko ñàpp, mais Ndeye Mbacke, li may seen jimbo la de.
Waa, jimbo la kay, jimbo local la, ñun ñoo ko defaree ca Médina Sabakh. Waaw, ñun waa Calebasse de solidarité.
Yéen a ko defaree.
Waaw, ñoo ko defar.
Donc ku bëgg a lekk jimbo local da ngay ñëw adhéré wu ci calebasse.
Waaw, da ngay ñëw adhéré wu ci calebasse, ndax ñun suñ produit yi exposé wuñ ko ci mbedd mi, kuñ dajee ne la nii lañ koy defaree, déedéet.
D'accord, man daal su ma ci bëggee lekk faaw ma ñëw adhéré wu.
Waaw, il faut nga ñëw nga adhéré wu. Waaw.
Waaw, d'accord, am na solo bu baax a baax. Mais Ndeye Mbacke, tey ci produit yi mbaa yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax?
Waaw, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax, ndaxte ñu ngi lekk jimbo local, di xam ne jimbo local bi ñu doon lekk ak beneen bi ñu doon lekk du benn, parce que bii boo ko lekkee di nga xam li muy saf ci sa làmmiñ bi, yow yaa koy xam. Du bokk ak bee.
Donc te amul effet secondaire tamit.
Amul benn effet secondaire, ndax yëpp lii la may la.
Produit yi ñuy bay.
Kii bu ñuy bay la.
Yéen a ko bay ci réew mi, fii lañ ko bayee.
Waaye ci réew mi lañ ko bayee.
D'accord, xam naa ne secret ngeen ko defaree moom da ngeen koy bokk, ku ñëw bokk ci calebasse bi xam ko, ku ñëwut bokk ci calebasse bi di ko xam.
Ku bokk ci calebasse moom du xam secret yi.
Du xam secret yi.
Déedéet.
Mais saabu bi tey par exemple ñaata ngeen koy jaayee ci calebasse bi? Saabu yokku na de, ñaata ngeen di jaayee yéen?
Ça dépend rek ci liñ jëndee suñ produit yi ñu defaree saabu bi. Suñ ko calculer ci la ñuy mën a wax ne lii la ñuy dag jaayee saabu bi. Ça dépend ci
Mais bénéfice boo leen ci teg du bari.
Du bari, déedéet, du bari. Même bu fekkee ne 100 la sax, bénéfice bi fa lay yem.
Bénéfice bi la yem.
Waaw.
Sénégal de saabu yokku na, parce que man du may jënd saabu, mais dégg naa 300 et 3 275. Xam naa ne yéen seen saabu yi yéen a ngi koy jaayee ay 275.
Waaw, rombul 200 moom, rombul 200.
D'accord.
Rombul 200.
Jimbo tamit dafa yokku de.
Waaw, waaye ñun nag suñ bos bii, li nga koy gis nii moo ëpp.
Te dafa bari sax, te ci pot la nekk.
Waaw kay, merci. Xam nga lii ëpp na. Xam nga lee benn togg nga koy toggee, te lii doo ko toggee benn togg, te moom moo gën a moins cher.
Man de li ma ci gën a neex sax mooy dafa civilisé. Lii moom macha Allah.
Waaw.
Damay ñëw adhéré wu ci calebasse bi ah.
Waaw, baax na.
D'accord, gërëm leen bu baax a baax suñu invité Moussa Sall, coordinateur communal Médina Sabakh la jugee ko, Ndeye Mbacke Ndiaye présidente calebasse la, ak Ousmane Kébé ca Médina Sabakh. Ñoom nag ñu doon yëngatu ci benn projet bu ñu doon wax FESAC, di nag lépp loo xam ne moo itteel Médina Sabakh seeni développement. Tey ñu dem na xuusandi ba ci calebasse leket ak li nga xam ne moom moo di dimbalante, ñu tuddee ko calebasse ak solidarité. Suñu invité dégg ngeen ko comme ni ñu ko faram-fàccee. Ci kanam tuuti rek daañu ubbi bu mu jokkoo bi ci 33 935 63 63, 33 935 63 63. Waa Médina Sabakh ak li ñuy wër, képp koo xam ne rek da ngaa bëgg a adhéré wu nag ci li nga xam ne moo di calebasse, mën ngaa jox jël seen i numéro téléphone. Laata ñuy tàggoo daañu fi bàyyi numéro téléphone boo xam ne ku leen woo rek daañu ñëw ba ci yow, daal di la koy sampal, jàppale la, taxawu leen. Donc yéen daal, man depuis ma xam naa ne sànq wax nga ko Ousmane Kébé, sànq da nga ne da nga doon gis jigéen ñi dem di daw jaay seen jaaro yi, tayle dem seen kër càmmoñ ñi, ñu woo leen téléphone parce que dañoo yor boru banque yi. Tey mu mel ni loolu yëpp jeex na. Jigéen ñi dañoo yendu ci boo demee ci buntu bërëb yi ñu lebee xaalis, yendu Ñooro ba ngoon jot du ñu añ, dem seen kër càmmoñ ñi añ. Tey loolu jeex na. Calebasse moo ko fi jëlee, parce que calebasse moo leen di dimbale, moo leen di jàppale, di leen gunge ba ñoom wéetatuñu fenn. Bu ko defee xam naa ne waa Médina Sabakh comme ñu ngi ñuy déglu, di ñàkk ñu woote ñoom tam indi ci ay CD wala ñenn ñoo xam ne ñoom tam bëgg nañ mbir mu ñu mel, parce que man déjà sax man damaa commencé miran. Xaaral ma kii xool ko ci buumu jokkoo bi, 33 la 935 63 63. Mbokk mu ci buumu jokkoo ak Yàlla. Waaw, maa ngi lay fay bu baax di la ziar. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, monsieur le maire. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, laaj yi nga doon laaj, man dafa am itam laaj yu ma ci soxal.
Aha, daa am laaj lu ci soxal ah.
Waaw, ma dégg naa nga wax ko ne ko Ma bëgg a jënd, mu ne bu fekkee ne kii bi nu mu tudd calebasse dafa gis seen bopp ba pare soog a jaay. Ma la laaj ndax bu ñuy jaay, li ñuy jaayee calebasse ci prix yi moom lañ lay jaayee yow ay mu ne wala déet, muy benn.
D'accord.
Ñaareel bi. Calebasse boobu ñaata calebasse la ëmb? Ak seen capital nu mu toll? Ñett yooyu laa doon laaj.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di ko gërëm. Aliou Adam Cissé la, moom nag moo nekk premier adjoint maire commune bu Diamagadio. Ca kay faaxa lay wootee. Laaj bi mu njëkk laaj, j'espère que Moussa noté nga ko. Nee na lu muy njëkk a laaj rek dégg nga ko sànq comme ni nga ko waxee. Moom nag ndax bu fekkee ne man damaa bokk ci membre calebasse bi, bu ngeen may lebal, lebalee ma 50, Aïda Ndiaye moom bokkul ci, mais dafa bëgg ngeen jaay ko, ndax 50 ngeen ko koy jaayee wala da koy ëpp? Ba d'accord, waaw.
Maanaam bu ñu demee ñun calebasse bi, su ñu demee jënd si nga li nga xam ne moom mooy nekk suñu produit, maanaam jënd suñu lu xam ne suñu jumtukaay la, suñu ñëwee ñu suñu calebasse bi dañ koy lebalewante suñu biir ñun. Ñu ne semaine bu nekk bu ñëw fay wala si bu nekk. Waaye bu fekkee yow bokkoo calebasse bi, dañuy xool comme ñun prix en gros lañ jëndee, yow duñu la jaayee prix en gros, mais dañ lay jaay li nga xam ne ñun dinañ ci am bénéfice. Mais bénéfice bi nag du romb bénéfice bi nga xam ne moom la bitig bi di jaayee, déedéet. Maanaam bu tey jii nii bu fekkee ne yow membre calebasse nga, mu neen la lebal parce que yow si calebasse bi nga bokk, sa xaalis dafa bokk si li nga xam ne moom lañ jëndee. Mais bu fekkee ne nag da bokkoo si calebasse bi, dañ lay jaay, te bu ñu lay jaay tamit du romb luy bitig ba di jaayee, mais dañuy dinañ ci am tuuti loo xam ne mooy bénéfice bi nga xam ne moom lañ ko ciy teg. Loolu mooy nekkoon première laaj bi. Deuxième laaj bi dafa wax ne day laaj ndax suñu capital calebasse ñaata la. Maanaam calebasse yi ñoom boo xoolee ñoom ñun nga xam ne ñooy coordonnateur calebasse yi, ñun du ñu laal xaalisu calebasse. Ñoom ñoo am seen présidente, am seen trésorier, am seen secrétaire, ñoom ñooy gérer li nga xam ne mooy seen xaalis. Mais nag ñun ba ñu defee bu chaque année dañuy def li nga xam ne mooy suñu bilan calebasse yëpp. Daaw boo xoolee 2021 bi, ba ñu defee bilan calebasse yi, ñu ngi nekkoon ci presque 2 millions 600 yoo xam ne calebasse ñoom ñoo ko dajale. Ren jii ñu ngi gis li nga xam ne mooy enquête calebasse bi, xam naa dina pare avant le 15 février. Bu ñu paree dinañ xam ne, xam naa ne incha Allah dina romb li nga xam ne moom mooy 4 millions, parce que calebasse yi chaque année da ngay gis ne Ndeye Mbacke mi tey boo xoolee calebasse am, boo ko xooloo xaalis bi nga xam ne moo si nekk ëpp na ay millions yoo xam ne ñoom.
Mais pour mu leer, calebasse bi tëddu xaalis bi dajale wuñ ko tëral de, jigéen ñaa ngi ko leb séddoo ko. Ñu ngi koy liggéeyee, na leer.
Jigéen ñaa ngi koy liggéeyee, nekkul xaalis boo xam ne day dem banque. Nekkul xaalis boo xam ne day tëdd di nelaw, déedéet, xaalis bi day circuler. Maanaam si cahier yi soo calculer li nga xam ne moo dugg si calebasse ak génn, jënd beeg jaay beeg yëpp, mooy nekk ay millions. Waaye boo fa demee laaj Ndeye Mbacke ka xaalisu calebasse, soo moytu dina la wax ne la fii de 500 000 la fi des wala 200 000 la fi des. Te 200 000 boobu sax lu tax duñ ko bëgg a jeexal mooy leb yi nga xam ne day am si biir calebasse. Tey jii nit mën na am problème ordonnance, wala nit am problème mu dépense, wala nit am problème mu njàng xale yi. Kon dinañ fa bàyyi loo xam ne heure bu nit amee soxla boobu, bu ñëwee ñu lebal ko. Noonu la demee, waaw.
D'accord, weccat daal fay des. Ndeye Mbacke boo demee seeti ko, ay saabu la lay jon, ay jimbo la ko al ah yooyu la lay wan de. Pour mu leer, xaalis bi de dañ koy liggéeyee, teguñu ko tëral ko de ci armoire yi wala ci fu ñu ko mëntukaa denc. Bu ko defee monsieur le maire, defe naa ne leer na, question yi jeex na, Moussa.
Waaw, lu ma si dolli rek mooy te suñu xaalis ñun du dem si xew, maanaam du doo leb xaalis bi ne damay dem ma ndeyale, parce que yàq boobu aussi ñun dañ koy bañ. Dañu bëgg a ji koy jigéen ñi sonn guñ sonn, xew yi aussi buñ doo bokk si li nga xam ne day gën a yàq calebasse yi. Moo tax tey jii boo amee xew, boo ñëwee leb si calebasse duñu la lebal. Soo amee ne den ma ndeyale, boo ñëwee leb si calebasse duñu la lebal. Ñun suñu xaalis si calebasse day nekk loo xam ne day yokk koom-koomu jigéen ñi.
Mais des fois jigéen ñi du leen dóor marto ah.
Des fois duñu la dóor marto, parce que lu tax nag lu si gën a am solo mooy calebasse bi ñun ñoom ñoo xamante, ñoo bokk koñ. Xam nga tey jii man bu ma bokkee yow koñ, soo ñëwee na ma sama doom dafa feebar, bu fekkee tayalu ma man président, danaa waaxu ba sa kër xool sa doom xanaa. Bu fekkee ne ñoo bokk benn koñ bi. Moo tax yow mu dëkk Nganda munoo bokk calebasse bi nekk Médina Sabakh. Yow boo bëggee calebasse da ngay am Nganda fii sa calebasse boo xam ne c'est waa koñ yéen a ko bokk. Soo dëkkee Pakala nga am calebasse boo xam ne waa Pakala ñoo koy bokk. Pour loolu dañuy bañ jigéen ñi doo ñu màtt, parce que loolu aussi prévoir nañ ko. Xam ne loolu du si ñàkk moo tax.
Am na solo bu baax, mais ci membre yi, ñaata membre ngeen commencé? Par exemple tey bu fekkoon ne madame Cissokho dafa bëgg a am calebasse, mu am juróomi membre kese wala mu am ñaari nit kese, est-ce que moom dina am calebasse?
Maanaam calebasse boo amee juróomi nit ba 35 nit.
Fa la yem.
Maanaam dañuy bañ nag mu ëpp, xam nga mbooloom jigéen bu ëppee 35 nit, des fois leble bi sax du ci gën a gis seen bopp. Tey jii moo jëndee benn saako omo, boo ko bëggee séddale lu ëpp 35 nit, daanaka du am lu bëri. Moo tax boo amee juróomi nit rek, juróomi nit, maanaam mbooloo mi rëy mi du si amul si solo, mais lu si am solo mooy pas-pas bi ak takkuwaay bi. Tey jii bu dee juróomi nit ngeen tàmbalee juróom ba 35 nit, soo ngeen ñëwee ñu sampal leen calebasse.
D'accord, Ousmane. Mos ngeen ci dund ay jafe-jafe, jigéen ñi dooraguñ leen martu wala seen mbokki góor ñi?
Ndax door nañu marto?
Waaw, door nañ leen martu wala dooraguñ leen martu, dund ngeen ci ay jafe-jafe?
Non, calebasse yi ñun duñ ci dund benn jafe-jafe, parce que dafa am règlement intérieur boo xam ne nii moo nekk sur place.
Mais da ngeen dem ba ci yàgg, comme jigéen ñi ñoom bu ñu déggee groupement rek, surtout les femmes, bu ñu déggee groupement rek dañuy yaakaar ne financement ñëw na ba noppi, te yéen du ngeen yëngatu daanaka. Dégg ba ma leen daree déglu ba léegi dégg guma ci financement. Ngeen sama genre gi nga xam ne financement moo leen fi indi woon, ñu gisuñ financement, ñu bus ñëwatuñu.
Waaw, xam nga loolu noonu soo ko gisee, bu fekkee ne am na jafe-jafe rek, ca njëlbeen ba la woon, moo leerul woon. Mais ñun dañoo am ci ay règles yoo xam ne dañ cee tënku.
Mbaa de boo la lu koy olof di waxee, boo yërëmee taw ba wax, boo yërëmee taw ba cat ma bu ñëwee du neex.
Merci beaucoup. Loolu la. Ñun nag li may wax te chaque jour rek, calebasse bu ñuy dem rek, nee naa leen problème bu ci amee rek, c'est parce que respecté wu leen normes yi nga xam ne moom lañ mettre en place. Parce que dañoo am règlement intérieur boo xam ne nii moo ngi fi te nii lañ bëgg ngeen doxee ko. Tey defe naa ne calebasse bi tant que mu ngi doxee noonu rek, benn problème moom du ci am, benn jafe-jafe du ci am aussi tamit. Te ñun gisaguñ ko ci, macha Allah. Loolu la ñuy ñaan daal mu continuer, parce que man góor laa, mais vraiment man sama soxna, calebasse bi mu nekk, man dama ci gis sama bopp. Ndaxte moom day ñëw indil ma soble, indil ma kii laaj, Indil ma lépp loo xam ne ni mooy loolu ak saabu yi yoo xam ne ñoom ñoo koy defar ñoom ci seen calebasse bi, indi ko.
Teggil la jëndal saabu.
Parce que man saabu bi moom lay sangoo. Mën naa ko sangoo lu mat 6 mois boo xam ne nii du jeex. Saabu bii, waaw.
Ci benn saabu 250.
Benn saabu bii kese.
Ah oui.
Kon day sakkanal poos tamit.
Waaw, day sakkanal poos.
D'accord. Léegi góor ñi dañuy tere jigéen ñi togg jimbo, yéen ngeen am xel dem créer jimbo local. Defe naa kon yéen bu leen góor ñi déggee sax dañ leen di dooleel de.
Waaw, xam nga comme ni ko Moussa Sall di waxee chaque jour rek, benn anecdote, nee na ku bàyyiwul dolli bi dootoo dolli rek.
D'accord.
Waaw, dolli bi moom boo ko bàyyil doo dolli. C'est que donc kon moo tax.
Mais jimbo bi noo leen ko tuddee, jimbo local la?
Waaw, jimbo local rek lañ koy tuddee, parce que lii nii ñu ko defaree ko produit locaux la. Li nga xam ne ni moo ngi ci marché bi, soo demee di nga ko fa fekk, moom la ñu jël boole ko nii defar ko de sorte que dina am lii. Parce que am na ci benn Cissé boo xam ne mu ngi dëkkoon Pakala, bi ñu ko ci defaree mbaxal, dafa ñëw ne mbaxal mi xanaa daa am yàpp.
Mu ne mbaxal bi dafa am yàpp.
Waaw, dafa am yàpp. Ñu ne ko nooy amuma yàpp, mais jimbo bi moom lañ changé rek, defal beneen jimbo rek, loolu moo tax. Kon donc am na solo.
D'accord, kooku xam naa ko, Mohamed Kébé la tudd. Damay bàyyi nag ki nga xam ne moom moo nekk présidente Ndeye Mbacke Ndiaye. Ndeye Mbacke, tey bu ma la laajoon lan ngay yokku jigéen ñi, lan ngay ñaax sa mbokku jigéen ñi, lan lay doon?
Li may yokk jigéen ñi di leen ko ñaax mooy nañ dem ñu jéem a samp calebasse de solidarité, ñu bàyyi yenn leb yi ci yenn béréb yi. Calebasse de solidarité fayeeku intérêt, fayeeku daxante ci yow ci mbedd mi, dina la may koom-koom te dina la may wér-gu-yaram, ndax dina la jàngal no ngay ni ngay nappee ba amal sa bopp ba nga xamante ne kenn du la sonal. Soo demee marché, sa fit dina dal, sa njaboot gi boo génnee sa fit dina dal, di nga lekk suur, naan mandi, tëdd nelaw. Loolu daal laa leen di wax. Nañ ñëw ci calebasse de solidarité avec patience nag.
D'accord.
Waaw.
Am na solo bu baax a baax. Moussa Sall, fi may jeexalee samay laaj ci yow rek mooy ndax calebasse yi moom ñu ngi am ay GIE wala amaguñu ay këyit? Ñoom dañ koy toog waxtaanee ko, dajale xaalis bi noonu rek, wala am ngeen këyit?
Waaw, effectivement calebasse yi moom, comme ni ñu ko waxee rek, xam nga àdduna bii ñu toll moom, lépp looy gis rek boo amul këyit rek du dem.
D'accord.
Ñun FESAC moom, ñun on est légal, am nañu këyit, am nañu suñuy kii yëpp yoo xam ne macha Allah, këyit yoo xam ne yëpp loo xam ne bëgg nañ ko rek, même bu fekkee ne sax appel d'offre la, mun neen jongante bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy gagné. Waaye nag suñu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci calebasse yi, ñoom amuñu woon këyit, ñu si bëri daa bokk amuñ këyit. Am na si ay groupement yoo xam ne nag ñoom amoon nañu këyit, ñoom dañoo fekk leen ñoom ñu nekk GIE, woo ñu ne ñu sampal leen ñu calebasse. Ñoom seen GIE bi sax moom la ñuy joxe calebasse nangam nopp sa jëkkër wala calebasse nangam, fekk ñoom seen groupement bi noonu la tuddoon. Donc loolu moom day fekk ñoom mais ñu ngi dox si li nga xam ne bëgg nañ tey jii bépp calebasse boo xam ne yaa ngi ci biir commune bi wala yaa ngi ci biir arrondissement de Médina Sabakh, ñu wutal la këyit ba nga xam ne tey jii nii même sax bu dul calebasse sax di nga bokk si li nga xam ne moom mooy financement yi nga xam ne mu ngi jógee feneen di ñëw. Parce que nag ñun yemuñ ci yoor beeg defar saabu beeg yooyu de, mais dafa am yeneen yoo xam ne mu ngi ñëw si kanam. Tey jii dañuy former ay leader. Ndeye Mbacke mi nekk suñu wat, dégg nga waxam, kii tey dañ koy former si leadership, dañ ko jàngal ni ñuy waxee, jàngal ko tey jii nii noo xàcc. Tey am nañ ay adjoint au maire, am nañ ay conseillers municipaux yoo xam ne ñoom ci membre calebasse leen, ñoo leen jàngal nu ngay jogantee, jàngal la lu bëri ba nga xam ne tey foo dem rek mën a bokk. Tey jii nii am nañ si jigéen ñoo xam ne ñoom si lii léegi def nañ ko liggéey, parce que bañ leen jàngalee ni ñuy toggee saabu, jàngalee ni ñuy defaree eau de javel beeg yëpp, ñoom dañuy am attestation. Léegi dañ la ñuy woo. Bu ci yàggut am na koo xam ne woo neen ko, Ibrahima Niang bi nga xam ne moo gagné mairie Médina Sabakh, moo ko woo, engagé ko, fay ko xaalis, mu formé jigéenam yëpp, mouvement politique am yëpp moom moo leen formé, ñu fay ko xaalis. Kon ça veut dire que calebasse de solidarité non seulement mu ngi dimbale jigéen ñi seen biir kër, mais mu ngi joxe li nga xam ne muy xëy. Tey ji jigéen ñi ñu ngi mënal bopp seen bopp daal. Moom mii di wax ak moom waxu ko, mais dafa am boutique. Ubbi na bitigam boo xam ne saabu yii lay defar dafa jaay.
D'accord.
Man bi sama saabu bi sama doom bi di sangoo, moom moo ma ko jaay. Saabu karité la ko defaree. Donc loolu yëpp, te loolu yëpp mu ngi ko jëlee ci calebasse. Calebasse daal ngàcce ngalaama.
Am na solo bu baax a baax. Li ma gën a neex ci Calebasse, ni koy tubaab di waxee communauté inclusive, amul xàjj ak seen. Bu ko defee, xam naa ne yegsi nañu ci càppandalu émission bi. Jamono ji nga xam ne 4 si minute moo des ñu daal di ngir képpal li nga xam ne moo di émission bi. Ma jël suñu dernier auditeur mbaa dernière auditrice. Xam naa jigéen ñu ngi ñuy xaar ci nag daal di ñëw nag adhéré wu ci Calebasse. 33 la ñuy def, 935 63 33, 935 63 63, ngeen daal di yegsi. Ñu ngi dalal nag Moussa Sall ak Ndeye Mbacke Ndiaye, Ousmane Kébé, ñuy waxtaanee Calebasse. Ñu jógee ko ca commune bu Médina Sabakh, fas yéene nag jàppale jigéen ñi ak góor ñi, ku nekk daal di ci gis sa bopp. Comme ni ma ko waxee sànq rek, 3 si minute moo daal di des nag ñu daal di yëkkati jataay bi. Xam naa nag dañuy ñëw ci tàggatoo bi. Damay bàyyi rek ki nga xam ne moom moo nekk Ousmane Kébé. Ousmane Kébé, mu bàyyi la nga tàggoo auditeur ak auditrice ñi lay déglu, nuyu bu baax waa Médina Sabakh, yëkkati kàddu sant ak ngërëm jëmale ko ci waa Calebasse bi.
Waaw, jërëjëf Aïssatou, macha Allah, question yi am na solo trop te it ñu ngi lay jaajëfal bu baax, macha Allah. Donc li ñuy wax rek, ñun moom ay ndaw lañ, mu nekk waa FEJAC, ay jeunes yoo xam ne ni ñu ngi Médina Sabakh di yëngatu rek li nga xam ne ni moom mooy wàllu action sociale. Yàlla def ñu am benn projet bu ñuy wax calebasse de solidarité. Kon donc daal bëgg nañ li nga xam ne ni tey suñu yaay yi ñu ngi ci doon sonn di daw guddeeg bëccëg, dem di ñëw ci ay bor yoo xam ne ni tey mën na leen yóbbooy lu ne, ñu bàyyi ko ñëw adhéré ci li nga xam ne moom mooy calebasse de solidarité yi nga xam ne nii sutura kese moo ko lal, jàmm moo ko lal, ba nga xam ne ni tey boo tëddee di nga nelaw comme ni ko Ndeye Mbacke Ndiaye waxee. Kon donc li ñuy def rek mooy dañ leen di bàyyee suñu numéro, après Moussa dina leen ko jox. Képp koo xam ne nii rek bëgg na li nga xam ne ni moom mooy calebasse de solidarité, boo ñu wooyee foo mën a nekk dinañ jéem a jokkoo ak yow pour jéem la ko sampal. Donc na man li may ñaan mooy suñu fi dellu si waatee fii ci Pakala FM, bëgg nañ fi fekk calebasse de solidarité bu Pakala FM. Vraiment loolu moom ñun sas nañ la ko, Aïssatou, incha Allah. Jërëjëf, loolu laay tàggatoo.
D'accord, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. DG mi ngi lay déglu, mu ngi Kaffrine, mais mi ngi lay déglu incha Allah. Moussa na fi bàyyi numéro téléphone am. Ma bàyyi nag ki nga xam ne moo fi teewal jigéen ñi, macha Allah, di madame Ndeye Mbacke Ndiaye, moom tam di jigéen ju mën góor, di yëngatu ci calebasse. Tey lu mu mën rek yàllay calebasse ko tax a mën. Bu ko defee jigéen ñëpp daal di ci jël royukaay, jël ci exemple ci moom, xool ci moom, bañ a toppee. Nañu bàyyi toppee yi ak topp di yuuxu. Jigéen ñi moom macha Allah, ku woote ñu topp yuuxu la, loolu ngeen di bàyyi, xool jël exemple ci Ndeye Mbacke Ndiaye. Ndeye Mbacke, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw Aïssatou, ñu ngi lay wax jërëjëf ci jataay bi. Ñu ngi kontaan ci invitation bi, di kontaan ci accueil bi, di wax nag jigéen ñi ñëw leen bu baax ngeen adhéré ci calebasse de solidarité. Calebasse de solidarité am na njëriñ, am na njëriñ, am na njëriñ. Ñëw leen ngeen adhéré ci calebasse de solidarité te ngeen nag bañ a yàkkamti. Ku yàkkamti nag moom doo mën a bokk ci calebasse de solidarité. Di wax jërë ngeen jëf Pakala FM.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax bu baax. Loo fa xaarul du la fa fekk, waxuma ko, sama xarit bi moo ko wax, madame Ndeye Mbacke Ndiaye, présidente calebasse la ci Médina Sabakh la jógee ko. Ñoom nag lépp ci sutura la ñu koy def. Ma bàyyi Moussa Sall. Moussa, yow yaay tàggatoo, joxe wàll numéro téléphone bi, képp koo xam ne rek soxla na calebasse ci région bu Kaffrine, ñu ngi leen di déglu, waa région Kaolack ñu ngi leen di déglu, waa Tamba ñu ngi leen di déglu, même waa Gambie tamit ñu ngi leen di xaar. Ma bàyyi Moussa mu daal di tàggatoo.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di la gërëm yow mi nga xam ne yaa ñu may opportunité bi, di gërëm waa FESAC, ku ci commencé si man mi nga xam ne may coordonnateur ak ñi nga xam ne ñoo topp sama ginnaaw, ñoom ñoo ma dooleel, ku ci mel ni suñu grand Mbaye réseau Badou Gueye, ñu gën ko xam si Aliou Gueye, ñoom nu mu tuddati Ibrahima Touré, Sophie Diba, ñoom ñëpp daal. Di gërëm aussi les calebasses de solidarité yu nekk biir commune de Médina Sabakh yëpp, présidente yeeg ba ci ku ci mujj, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne calebasse de solidarité daal vraiment ndimbal la pour askan bi, rawatina ñi nga xam ne tey ji ñoo ko ñam, parce que nag lu mu saf ko ko mecc moo ko xam. Ñi nga xam ne moom ñam nañu calebasse solidarité xam ne li nga xam ne moom mu ngi koy def si biir askan bi. Kon ñu ngi sant waa auditeur ak auditrice Pakala FM, di wax ne numéro téléphone bi mooy 77 304 88 87, 77 304 88 87. Ku si woote si numéro boobu di nga ma jot, wala 77 143 25 60. Ñaari numéro yooyu yëpp ku si woote, foo mënta nekk si région de Kaolack wala si nga Ngand Pak, foo mënta nekk rek, boo ñu woowee ñu ñëw sampal la calebasse de solidarité, doo si fay ñaar dërëm. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñu. Aïssatou, yow ñu ngay sant di la gërëm si occasion bi nga xam ne may nga ñu ko, parce que dañoo jàpp ne ñun suñuy gox kenn du jógee fenn ñëw defaral ñu ko, mais ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk si gox bi rek ñoo ko mën a defar. Te jàpp naa ne bu ñu ñëpp jàppee si calebasse de solidarité, lépp li nga xam ne développement la ñun mën nañ ko am. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaam.
Jërëjëf, jaajëfal ko bu baax a baax Moussa Sall, coordinateur communal Médina Sabakh ci FESAC, ak madame Ndeye Mbacke Ndiaye, présidente Calebasse, Ousmane Kébé ci Médina Sabakh. Ñoom nag ñu yëngatu ci wàllu calebasse ak solidarité, di lekket ak dimbalante. Nag la ñuy def ba coono yi nga xam ne soxna yi ñu ngi ko doon dund, wala coono yi nga xam ne ñu ngi liggéey ba sonn te amuñu ko ci góor ñee ñëpp, ñoom daa ñu daal dina taxawal li nga xam ne moo di calebasse ak solidarité, di lekket ak ndimbalante. Dégg ngeen ko comme nuñ ko leen ko waxee, auditeur ak auditrice, soxna Aïssatou Cissé moo féete woon ci kàddu gi. Sant leen bu baax a baax, gërëm leen.